Jërëjëf mbokku internetu Sénégal Buzz 221, mbokk yi di am mbégte ak kontaante saa su ne ni ñu koy defee ak yéen, di leen dalal ay ndaanaan wala ay kilifa yi nga xamante ne yéen a ngi leen di bëgg a gis à travers Sénégal Buzz 221. Waaye ni ko noonu tey la ñu dalal ndaw loo xamante ne yaakaar naa ni sénégalais xam nañ ko ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy def, da ciy bégal ñi nga xamante ne ñoo di sénégalais. Te nag ñu dalal ko, fas yéene seq ak moom waxtaan, muy suma frère Pape Sidi Fall. Pape, maa ngi lay siyaar bu baax, di la bëggee la frère.
Alaaji, maa ngi lay siyaar, di siyaar mboolem ñiy seetaan Sénégal Buzz 221, te di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm ci weeru koor gi ñu nekk. Maa ngi lay siyaar bu baax.
Macha Allah, yaa ngi ñuy ziar bu baax a baax a baax. Waaye ni ma koy faral di baaxoo saa su ne, sénégalais yàgg nañ laa gis nga leen di bégal, waaye tey ça fait l'occasion nga toog fii nga xamante ni moo di Sénégal Buzz 221. Soppey ak fans yi nga xamante ne saa su ne ñu ngi lay bàyyi xel, tey lan nga yëkkati ci ñoom?
Xanaa ñaanal leen jàmm rek. Di ñaan Yàlla woyofal yen bi, ndax diis na ci sénégalais yëpp. C'est très difficile pour les Sénégalais, surtout jamono ji ñu nekk, nga xam ne influence Covid bi dafa jeex, influence guerre Ukraine bi dugg, essence di tàmbalee manqué, dund gi di waaj a yokku. Yàlla nañu Yàlla may xolu muñ. Sénégal moom, boo fi naree nekk di lim yenn mbir yi nga xam ne moom la ñuy dund, dafay dem ba benn instant da ngay mujj nekk nit ku sikk wala nit ku ñu jàpp ne da ngay xeex gouvernement, fekk na Yàlla xam ne da ngay bëgg ñi nga bokkal réew mi nekk ci jàmm rek. Mais ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom.
Macha Allah, ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku si ñoom. Waaye comme ni ma ko waxee rek, ñeneen ñu bëri tuddee la ko aussi l'homme des grands plateaux. Saa su ne rek boo ko defee, sénégalais yëpp am ci mbégte, nga ciy joxe ay messages yu am solo yoo xamante ne ku ne bu toogee këram dina ci bàyyi xel. Pape, loolu nga xamante ni tey sénégalais yëpp nangul nañu ko ci leçon yu am solo yi nga xamante ne yaa ngi leen koy jox, lan nga ciy waxaat sénégalais?
Waaw, man de wax dëgg Yàlla xeebu naa lool ci joxe ay leçons sénégalais yi. Mën na maa am nag, damay am ay mbir yoo xam ne dama koy dajale di ko gis, mbaa may jàpp ne bu ñu ko defee woon nangam. Bokk ci réew mi tey joxe sama xalaat ci doxalin wi. Loolu rek laay def, waaye du leçon yu may joxe. Ndax je ne serai pas autant prétentieux jusqu'à aller à dire que je vais donner des leçons aux Sénégalais. Maa gën a xeebu, maa gën a yéemu, maa gën a tuuti ci askan wi nu bokk. Waaye léeg-léeg nag dafay fekk ne boo gisee nit ñi léeg-léeg ñu am ay jafe-jafe, daw ñëw ci yow wax la. Yàlla may la porox ndollu boo xam ne boo waxee ñu dégg la. Muy ci télé, muy ci rajo, muy ci internet. Léeg-léeg da ngay bàyyi sa yëfi bopp nag, jublu ci yëfi ñëpp wax ko. Waaye jubluwuñ ci joxe leçon. Waaye da ngay bëgg a yeggale baatu ñi nga xam ne seen baat yeggul yow sa bos fi mu yegg, nga yeggale fa seen baat. Moom moo tax léeg-léeg nga am benn situation bu bien donnée ci yar ak teggin, ci worma ak kersa, nga ne lii kat nii lay demee, waaye mënoon nañ ko defee nii, ndax ñiy dund lii ñu ngi am ay jafe-jafe. Terewut nag léeg-léeg nga xaw a am ñu am mu am ñu ne d'accord nañu, am ñu ne d'accord ñu ne àdduna noonu la, c'est ça la démocratie.
C'est ça la démocratie bi nga xamante ne aussi ñenn ci sénégalais gëj nañ cee kontaan. Yàggul dara nga def plateau boo xamante ne aussi da nga ci delloowaat njukkal ñi nga xamante ne moo di jeunesse bi ci seen taxawaay ci réew mi, ñi nga xamante ne war nañ leen ko mën a jàppale. Pape, jeunesse su Sénégal, ni nga koy waxee, jeunesse bu am jom lañ, bu nangoo liggéey, waaye jàppale bi nga xamante ne moom lañ leen war a jàppale moo des. Naka nga gisee lañ war a mën a gën a dimbalee ñi nga xamante ne ñoo di jeunesse bi tey, te à chaque fois nga yor seen làmmiñ di leen waxal?
Dafa am sama benn xarit bu tudd Aliou Sané, dafay góorgóorlu ba am as tuut, ñëw seet si ay xaritam, ne leen toog bi may toog neexuma, te jàng na ba ami diplôme am. Yàlla dimbale ko mu góorgóorlu ba am as tuut. Gis ñi mel ne man mbaa ñeneen ñi nga xam ne jàpp na ni bu leen waxee soxlaam, ñu géral ko ko ci sutura. Mu dajale ba am 60,000, muy 300 000, mu jënd moto. Lijjanti am CMC, am assurance, am casque, am plaque, am permis de conduire. Waaye alkaati yi léeg-léeg ñu jàpp ko, ne ko défaut de catégorie, mu naxtaananteeg ñoom ndax ñoo bokk tali bi. Ñii dañuy def seen liggéey, ñii di def seen liggéey. Waaye réew mi bu fekkee ndaw ñi fi nekk, lu ñu bëgg a def rek am ay obstacle yu taxaw ci seen digg, dafay metti. Léeg-léeg nga jooyal leen ne nit ñi kat li ñuy dund metti na. Dafa am bis dafa ñëw ak xol bu jeex sama kër ci weeru koor gi ak waxtu ndogu, ne ma démb gaala dafa cóol quoi. Parce que bi may wàcc 2000 laa yoroon, ma jënd 1000 francs essence, bàyyi ko ci moto bi, jël 1000 francs yi ma doon jox ko maire bi. Mais tey dama xëy toute la journée ma nekk ci liggéey bi, mu tar lool, ma da daw ba am 4000 francs. Ma ne su ma wàccee dinaa jënd 2000 essence jox maire bi 2000. Benn alkaati jàpp ma, rocc sama caabi, dañ ko kar rocc caabeem. Bi ñu roccee caabi bi, alkaati bi ne ko boo joxewul 6000 doo dem.
Mu yàgg fa lool. Daanaka ngoon gi presque liggéeyu ko. Ku ñu jàpp ay booru 16 heures ba 19 heures, waxtu ndogu di waaj a jot. Mu ne alkaati bi 4000 laa fi yor. Ñaan yeneen copain yi, ñii 100, ñii 1000 francs, ba mu mat 6000, mu jox ko alkaati bi, mu delloo ko Caabeem.
caabeem.
Nee na bi ma koy jox, sama ronkoñ yi ak bi muy wadd benn la. Ce qui veut dire que aujourd'hui, même s'il n'est pas en règle, l'État dafa war a teg ay canevas ne képp koo xam ne da nga bëgg a dawal moto. Am na ñoo xam ne dañuy dawal moto di def lu ci bokkul. Ñooñu taxuñ ñuy wax. Ñi nga xam ne dañuy daan seen doole, bañ a tàllal loxo ñaan, bëgg daan seen doole, dundee seen ñaq. En fait, ñooñu la ñu war a bàyyi xel ne ku bëgg a dawal moto, lii mooy règle yi ñu régir pour moto. Boo ko defee, dëppoo nga ak ku nekk ci service de livraison cak-cak. Boo ko matalul, dëppoowul ak yoon, bu ñu la jàppee dañuy immobiliser sa moto ba loolu nga indi ko, ñu door la ko joxaat. Ça aurait réglé beaucoup de problèmes te dina indi stabilité ci réew mi ba du xoññoñloo nit ñi, parce que ndaw yu fippu baaxul ci ngóor.
Aussi day indi rancune ci ñu diggante takk der yi.
Baaxut. Takk der yi en général ñu ci bari ay borom baax lañ. Mais léeg-léeg doo comprendre, am na ñu baax lool, waaye am na ñoo xam ne lees mën a wax bariwul. Ci ay wormaaki teggin moo tax ma gestu daal ne nañu leen utal ay papier. Par exemple, boo yoree oto di ko dawal, da nga war a am carte grise, da nga war a am visite technique, da nga war a am assurance, da nga war a am permis de conduire, da nga war a am, da nga war a am, da nga war a am, ba liste ba di mat. Alkaati mën na la jàpp ne la defal feu avant nga def, mu ne defal arrière nga def, mu ne la extincteur, triangle, roue de secours, ainsi de suite ba mu jeex. Loolu ñii dawal ñëpp xam nañ ko. Te boo dëppook régal yooyu, à moins que nga def infraction bu visible, alkaati mën na la verbaliser.
C'est vrai.
Mais bu fekkee borom moto yi, bu ñu lijjantee ba nuppi, ñu jàppee leen défaut de catégorie, ba jàpp ne fi mu nekk nii gongo lépp yemb na, ñu jàppee leen défaut de catégorie, bu yàggee day nuru xoññoñal. Te ay ndaw boo leen yoree defuñ dara, la nature a horreur du vide. Nit ñi waruñu leen a xiirtal ci lu leen di bonle, dañ leen a war a xiirtal ci lu leen di baaxle.
Macha Allah, muy message bu am solo boo xamante ni jàpp naa ni ñu ñuy bàyyi xel dinañ ci jëriñu, jàng ci. Ah, loolu rek la ñu faral di bëgg suñuy ay jotaay, képp ku koy bàyyi xel rek nga mën cee jàng jëriñu ci. Waaye aussi, Pape.
Xaalis boo xam ne dañ koy jot, soit dañ koy leb ci saw tur, leb ko ci saw tur, wala nga génne sa koppar, ma génne sama koppar, ñu boole ko mu tudd ay impôt.
Impôt.
Ñu dajale loolu ne xaalis bi nañ ko yóbbu kër docteur, xaalis bi nañ ko yóbbu kër sport, xaalis bi nangam nangam. Léegi xaalis booba na yegg fa mu war a yegg. Ñu bàyyi séminaire yeeg conférence à n'en plus finir yi.
Surtout.
Xool naka la ñuy def ba réew mi, ñi ko dëkkee te nekk ci di ci góorgóorlu, mën a jot seen moomeel ci ni mu waree.
Ci ni mu waree, macha Allah. Mbokk yi, muy kàddu yu am solo yoo xamante ne xëy na seqoon nañ ko am moom waxtaan ngir leeral rek ay.
Ton interview est très sérieux, toi.
Macha Allah.
Trop sérieux.
Damay sóob rek de, yaa sama DG, damay say tànk lay jar.
Man kay xaw ma kañ laa fi sérieux wi nii sax. Ah non, c'est l'heure est grave en fait, c'est très sérieux, mais bon. Yàlla baax na, damay bañ gars yi foog ne dama sérieux. Man président association xëdd tëdd yow ndogu et des immatures aussi. Je tiens à le signaler.
Mais aussi, chaque jour damay bëgg a tàggoo, mais à chaque fois xam nga bu may toogee ak yow, est-ce que affaire yi day ñëw quoi, te duma ko comprendre. Mais aussi beneen facette boo xamante ne ba tey sénégalais ñu ngi koy dund, mu dal kenn ku si koo xamante ne ku sénégalais xam la, muy célébrité di Marème Diallo, bokkoon ci Even Pro, je pense que war nga ko xam. Bokkoon ci.
Xalima sama xarit la.
Sa xarit la. Démb ñu ngi gis ay vidéo am, sénégalais yëpp di ko partagé, ñuy wane ni. Mais loolu aussi bu ko dalee, ndax ñun Sénégal noonu la ñu war a mën a jàppalee suñu doom ci ay jafe-jafeem, génnee ay vidéo di ko publier, di wane ne dafa tàkkale ko xelam, xamuñu ndax dëgg la wala du dëgg, mais loolu ndax ñun war nañu ko defante suñu biir suñu doomu réew?
Ce pays est extrêmement malade. Ku jéggeegul dex warta reeke lab. Celui qui n'a pas encore traversé l'autre rive ne doit pas se moquer de celui qui se noie.
Wallaay dëgg la.
Dafa am loo xam ne dañ naan dama ko ragal a def. Am loo xam ne dama ko rus a def. Ndax bu ma koy def ba nit fekk ma fa, mën naa am ma am gàcce. Am na loo xam ne dama ko ragal a def parce que damay bañ ñu dóor ma mbaa ñu jàpp ma mbaa ñu tëj ma, dama ko ragal. Am na loo xam ne nit daf koy def, mu ne dama ko jomba def. Rusuma ko, ragaluma ko, waaye sama ngor moo ma mayut ma def lii. C'est que c'est tellement sensible que nit day wopp, ñun ñoo lay ràngati dans cette société. On doit l'aider, Marème Diallo, pas l'exposer ou ay bokkam surtout.
Ay bokkam, ay xaritam yi ko jege, man xarit, sama xarit la, dañ ciy waxtaan avant muy génn ay série Infidèle wala xaw ma ban série la.
La maîtresse d'un homme
Maîtresse d'un homme marié wala Marème Dial. Après laa dégg ne moom la tudd. Mais man Mariam Halima Gadji laa xam. Elle m'appelait Lexu. Moi je l'appelais Dof. On s'aimait bien. Bon, li ko dal, personne n'est à l'abri. Te sénégalais dañu soofantal genre feebar yooyu. Bu la dalee, dañ lay reetaan keng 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 keng, et tu te dis on rit du malheur des autres et ça se fait pas, c'est pas bien. Mais on doit vraiment l'aider. Elle a vraiment besoin d'aide. Surtout kër docteur ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllu faj ñi am jafe-jafe xel. Parce que dépression dafa grave. Mais fii nag réew mi, boo nee nit dafay stressé, stress yi ngi rey, les gens sont en train de faire des dépressions, dañ naan la réew mi ko am connexion waroo dépression. Fekk non, pression sociale, yenn soubassement wu mbir yoo dund sa àdduna, doo ko mën a expliquer nit, te fekk mu ngi lay ronger intérieurement, da ngay dem ba jeex takk. Waaye yàlla na Yàlla defal ñu jàmm.
Yal na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Pape Sidi, kontaan nañ ci jàkkaarloo ak yow. Ma bàyyi la ko joxe dernière kàddu rek ñu.
Jërë ngeen jëf, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Maa ngi tuub tey jéggalu bu fekkee kaddu yi am na lenn lu ci dëppoowul ak worma. Te di ñaan jàmm sax ci Sénégal, yàlla nañu ko Yàlla boole.
Amiin, yal nañ ko Yàlla boole. Mbokk yi, di kontaan bu baax a baax baax ci jàkkaarloo ak moom, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.